Kon sama caméraman El Capo, maa ngi lay béggee, di ziar waa KMTV, Kër Massar Info, ñëpp maa ngi leen di béggee, di leen ziar. Sama kàddu nag fi ma koy tëjee, supporters yi laa koy jox, bàyyi leen ak micro bi ngeen déglu leen ñoom lu ñuy wax. Jërëjëf.
Waaw, ma moom leneen li ma ciy waxaat rek mooy ma dañuy woote waat quoi, di woo waa Kër Massar yëpp, xam nga, di ko njëkkee suñu grand Jokeel, moom tamit ñu ngi koy woo si làmb ji, lu mu ci jàpp doyul. Di ñaan tamit Weuz, xam nga, suñu borom defal ko ndam moom tamit, xam nga ak.
Gaan dama plané woon nag, billaahi, sama mag, sama lépp, ñoo bokk dëkk, mu doon sama mag, doon sama nijaay, doon sama lépp. Jokkel, lamb ji sa lamb la. Jokkel, maa la si woo bu baax a baax, yaa ngi siy jàpp nag, gis nañ lépp, mais nga gën see jàpp, ñëw lamb ja, xam nga, ñu yëngal, xam nga, mooy loolu noonu, am ndam, mooy loolu, ndax suñ garant la, ñoo ko fekk si koñ bi, lépp, xam nga, lépp benn la. Wëës tamit ñoo bokk jour la 4 avril bi, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, may ma ndam, waaw, ñu bokk journée bi feete ko, mooy loolu noonu.
Waaw, li may wax rek mooy comme gars yi fi nekk, comme ku si mel ni ñoom laay saw gars yi léegi, ñoom tam buñ ci kii ñu ciy sànni rek, ndax ñoom tamit depuis ba combat bi kii ñoom ñëpp ñu ngi siy jàpp. Waaw, léegi ñu am ñu ci sànni rek.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant gaa yëpp, vraiment di rafetlu émission bi ngeen defal suñu mbër bi. Donc lii initiative bu rafet la en tant que président mouvement UJVD, Union des jeunes volontaires pour le développement de Kër Massar. Donc lii moom dañ si kontaan vraiment, di ko remercier tamit, di ko ñaanal le combat am le 4 avril bi, Yàlla may ko ndam bu rëy, ñu ñëw fii si koñ bi feete ko. Vraiment di wax ne geste bi nice na trop daal.
Te gars yi di leen siyaar lu bëree bëri bëri si déplacement bi ngeen def ñëw ba fii. Di leen wax nag, waaw, di leen ñaanal tamit yéen a xam seen projet fi mu toll, Yàlla na ko Yàlla mottali ba affaire bi nekk ay télé télé. Waaw, di ñun nag Boy Faye bu ñuy wax si moom, daanaka bu ñu jëloon micro fii ba suba duñ pare, parce que ñooy ànd, ñooy def lépp. Di ko ñaanal fi ñu jëm, Yàlla na affaire yi leer, ñu dem, Yàlla may ñu ndam, ñëw feete ko, parce que làmb lañu wax rek, da ngay làmb, lépp lu war moo ngi koy def. Day ñeem dem rek, waaw, jëli victoire bi, Yàlla may ñu ndam, waaw. Di bëggee mafia bu Baye Fall yëpp na siyaar.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ko nekk sa tur ak sa sant. Lii nag métti na ma trop, ndax jigéen ñu nag ñu bari ñëwuñu woon. Bëggoon naa nag ñëpp wax, mais xam ne maa leen di teewal, dëgg du neex. Waaw, combat bi nag moom dinañ ko pare. Xam nga su boobaa, xam nga nit ñi dañuy défilé ba pare dem ko dem làmb ja, waaye ñun su boobaa dañuy dem làmb ja daan ba pare ñëw défilé, dëgg du neex. Incha Allah su Yàlla àndee. Boy Faye nag sunu Boy Faye la nag, bàyyi ñëpp nag ñëw Kër Massar, su boobaa dañ koy jàppale rek. Waaw, ndax yaatu na, xol bi rafet na, waaw, boolewu ko tamit dara ki wax bëri mbalak ba bëgg a dee, jël ñëpp boole leen tamit. Incha Allah dama koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam tamit, ah ñu daan, dëgg du neex. Xale jigéen ñi nag bëgg naa ñëpp wax, mais ni mu fa tombé la rek, ndax ñëpp a liggéey. Mais incha Allah su 4 avril nañ xam lépp dëgg la, dañuy daan ñëw défilé. Ok.
Waaw, di ko wax sama mafia boo yi may àndal ñoom ñëpp, mafia bi may àndal, gang bi, mafia jaay sa ruu, ñoom ñëpp laa koy wax. Waaw, bas amoon na lu ñu si waxante woon ba pare, combat bi passé, waaw, suñu borom def na lu gën, mais bii di ñëw pare nañ pour convoi bi ànd ak Boy Faye, te dañuy dem, pare nañ si deux roues yëpp, lépp ñooy ànd ak moom bu soobee Yàlla. Dinaan jërëjëfee Serigne Touba, jërëjëfee Serigne Touba, jërëjëfee Serigne Touba. Yàlla nañu suñu borom may sutura ak tal ba fekkee balakaat, incha Allah rabi dañuy défilé bu soobee Serigne Touba. Jërëjëfee Serigne Touba.